Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, di ko sàkku ci yéen, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala indiwaat jàmm ci réew mi. Yal na indiwaat jàmm ci réew mi, ndax jàmm ci la lépp xaj. Yal na ko kilifa yi ñuy jiite déglu te jëfe ko. Waaye jënd jàmm rek jar na ko. Mbokk yi, tey dañ leen indil gént bëñ ci lu gën a yaatu tuuti. Bëñ nag bokk na ci li nga xam ne nit ñi bari na luñ koy dikke seen gént wala ñu géntal leen ko. Dina tekki ay mbokk. Am nañu wax ne bëñu kaw yi tey tekki aw góor, bëñu suuf yi di tekki jigéen. Bu dee dëgëj yi ñaare dana tekki maam wala muy tekki sët. Bu dee yaari bëñi kaw yi ñaare day tekki kilifa. Bu fekkee koo xam ne danga gént nag lu mel ni say bëñ di yëngu, ñaare bëñ yi yëngu dana tekki lu mel ni feebar. Waaye bu fekkee danga gént mu wadd réer, loolu ñaare ab tàgge lay doon. Bu ñu waxee ab tàgge nag mooy dañ lay tàgge sa mbokk muy noppalu. Wala nga gént bëñ yi ba tey réer, maanaam mu réer wala mu wadd ci suuf, yooyu mooy tekki ab tàgge. Waaye bu réeree ba ci yàgg feeñaat, loolu loo ñàkkoon lu dellusiwaat ci yow la, wala sa mbokk moo ko jën a gis di ko gisaat. Ba tey ki nga xam ne dafa gént di lekk ay bëñam, loolu dana tekki musiba, dana tekki feebar, yooyu yëpp dana ko tekki. Bëñ yuy maanaam lu mel ne di daje di def bir wi, waaw, maanaam bëñ yi daje di def bir wi ba tey loolu ñaare mën naa tekki xuloo ci biiru mbokk wala jàppante wala xel yu deme noonu wala ñàkk déggante. Ñaare bëñ yu xeeñ wala gémmiñ gu xeeñ yooyu dana tekki naqar. Bu dee bëñ yoo xam ne dafa set wicc, maanaam ba ñu taq nga defar ko ba mu set wicc ci gént gi, loolu dana tekki njàqare luy deñ, mooy njàqare luy deñ, bëñ yu set wicc rafet yokk mel na mu war a mel, loolu ñaari mbégte la dana ko doon ak njàqare luy deñ. Bu fekkee ko xam ne dafa gént ay bëñam di sax, loolu mën naa tekki njaboot, mën naa tekki alal ju yokk, yu mel noonu dana koy def. Ba tey ki nga xam ne day liggéey tur Yàlla it mën naa tekki ak yokkute ci moom ak jëm kanam. Bu dee bëñ yi ñuy buddi nag di ko sànni ñaare, loolu ku ko gént loolu dana tekki dog ak mbokk ak alal jooy génn ci naqar, dana tekki loolu. Ku gént am ay bëñ yu oor, xam ni bëñ yu oor la, loolu dana tekki naqar, dana tekki wéradi. Nga am takk-takk bu sew nag ñaare ku gént gis ay bëñam wadd mu téye ko ci loxoom, loolu dana tekki naqar lu muy am di am ku ko ci dimbali, dana tekki alal juy dugg ci loxoom. Bokkul ak bëñ yu wadd ci suuf wala bëñ yu réer, loolu ñaare mooy tàgge wala lu muy ñàkk wala naqar, xel yu dema noonu. Ku gént bëñam wadd ci ab néegam, loolu ñaare bu fekkee jigéen ju ëmb da ko gént, mën naa tekki wasin, kuy bëgg a wasin, wala ku góor sax gént ko mën naa tekki ñu koy xibaar doom, bëñ bu wadd ci néeg. Dafa masa am ku gént bëñam yépp wadd, mu am ci ak jaaxle lool. Mu dem ci ku xam gént laaj ko ko, mu ne ko yow day bala nga faatu danga dem ba dootu am benn bëñ.
Maanaam loolu day tekki ak gudd fan ci ak wàll. Ndax gént tamit bul fàtte dafa bari ay xaal. Ki nga xam ne dafa ne ci jafe-jafe, ki nga xam ne dafa nekk kaso, ki nga xam ne day xëccoo, ki nga xam ne dafa feebar, yooyu yëpp dafa am ay xaal yoo xam ne bu ci nekk mën naa bañ a bokk ak sa moroom. Waaw, kon fi ne bëñ yi jekk-jekk sa bëñ yëpp wadd, loolu ñaare mën naa tekk ak gudd fan. Maanaam mën naa tekk nga xam ne ci famille bi nga nekk danga dem ba yaa ci sut aw fan, wala boog ña la cay sut aw fan du bari. Mën naa tekk loolu ci ak wàll. Waaye nag bu fekkoon ne koo xam ne fi mu ne day xëccoo dara, lu mel ne nekk tribunal di layoo, wala marché boo xam ne da koy xëccoo pour jot ko, wala place boo xam ne da cee bëgg a yóotu pour nekk ca, wala poste bu muy xëccoo ñu fal ko, mu gént ñàkk bañam yépp, loolu ak ñàkk la, loolu ak ñàkk la ci moom. Ba tey bu fekkoon ne borom poste wala borom place, borom daraja, loolu ba tey gént lu mel noonu mën naa tekki ak folli ko ci moom, tekki ak folli ko, ndax bëñ tamit ci ak wàll day tekki alal. Ba tey bu fekkoon ne ko xam ne day listixaar soxna su baax ak wala yu deme noonu, mu gént gis ku def aw njaal, kooku ñaare njaboot dana ko jafe, wala bokk bu ca duggee ak yokkute dana ko jafe. Loolu ab takk-takk la ci. Bu fekkoon na ko xam ne daa nekk di ñaan aajo wala di ñaanal nit, moo xam ne saxaar la wala riyaada wala xalwa wala yu mel noonu, ñaari gént ñàkk bañam yépp ba ci yàgg mu mel ne lu saxaat ay bëñ, loolu dana tekki màndargam ijaaba, ndax loolu ak defarwaat la, yooyu day tekki màndargam ijaaba. Kon ñii daal ay takk-takk la yu am solo yu jëm ci wàllu bëñ. Yi ma wax nag moo xaleek mag ak yépp ci bokk, yépp ci bokk yam, ndax léeg-léeg xale bëñam bu foq mën naa tekki waajuram muy génn àddina, wala maamam, wala xeet yu deme noonu. Nu ñoo xamee ma génn samay xale sax ay bëñ. Xale boo xam ne tolloogut ci sax bañ, nga gént mu sax ay bëñ, boole ci di dox ko wax yu mel noonu, ñaara rab dana koy feeñoo nit, xeet yu deme noonu. Waaw, xale boo xam ne tolloogul ci sax bañ, lu mel ni liir, nga gént mu sax ay bañ wala yu deme noonu, yu mel noonu léegi dana tekki ñaari màndargam rab yooyu, dañ ci bàyyi suñu xel bu baax. Kon mbokk yi daal ay takk-takk lañ leen indi loon waatal ci gént bañ. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. Ñu ñaanal jàmm ñëwaat ci suñu réew, te kilifa yi nga xam ne ñoo ñu jiite ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax, ndax lii kat lu mën a ñàkk la. Xaw ma na dara, waaye bakkan yi ci rot rek te dootuñu ñëwaat, loolu rek lu métte métti la. Ñu ñaanal suñu borom dafa leen yërmande ak njëggal, te lu mel nii bañ fee amati, teñ ndox lu mel nii bañ fee amati. Yàlla bu mu fi amaat, wala Yàlla na jàmm ñëw. Jàmm dañ koy dox ak a wax ak a wut, te lépp luy maye jàmm rek. Ñi nga xam ne ñoo ngànk réew mi ñoo ci war a jiitu ñëpp, ndax ñun lañ boole suñ doole ak suñu alaat, suñu xalaat ak suñu xam-xam dénk leen ngir ñu sàmmal ñu réew mi. Kon lii lu mel nii bu amee, mel na ni am na ak càggante gu am ci seen wàll. Kon nañ gën a góorgóorluwaat bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.